Saloum.
Ci terrain football, ñëw ci terrain basket, comme on parle de.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gandiaye, asalaamaaleykum Sénégal.
Bismillahi walhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, ñun nuyu ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Bon, di leen wax ne instant bi on est de retour avec 100% sport. Fi mu ne nii ñu nekk ci phase boo xam ne bon, buñ commencé émission buñ commencé woon la, ah, mu nekk ci lan, ci tournoi bi nga xam ne moo nekk tournoi de la solidarité et du patriotisme. Léegi nag ñu ngi dem ba toll foo xam ne étape bu mujj bi la, mu nekk la finale. Et finale bi mu ngi opposé, donc je vais dire que ce sont les deux plus grandes équipes de la compétition, à savoir Gange FC ak waa Ngaraaf, ñoom ñaar, parce que match boo xam ne la du mun a yomb, ça sera une très grande finale. Dañ daje woon match de poule, match nul ñoom ñaar, mu nekk un match boo xam ne bon, neexoon na trop, neexoon na. Léegi fi mu ne nii ñu war a dajewaat en finale. Ah, tey ñu ne woon bala ñuy dem, on va faire un plateau boo xam ne dañuy oo waa Ngaraaf ak ñi nga xam ne ñooy waa Gange FC, ñu ñëw, bon, ñu wax ci finale boobu, xool ku ci nekk sa préparation ak li nga xam ne moo la rëccoon ci match bu njëkk bi nga war ko rattraper. Bon, fi mu ne nii ñu ngi am fii comme invité ci waa Gange FC Cheikh Mahfous, am Modou Touré nii ci kaw ak Seng Diouf. Bon, pour waa Ngaraaf ñu ngi am Moustapha Diop ak Cheikh Ndiaye, mu bokk ci coach yi, Abdallah Reda ak Babou Sène. Ñoom ñoo nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu invité tey. Bon, avant ñuy sori rek, ñu bàyyi leen ku ci nekk, bon, mu présenté wu, présentation bu gaaw rek, ñu mun a entamer affaire yi. Salaamaaleykum Cheikh, aca bismillah.
Maaleykum salaam, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di bëggee, di ci nuyu ku ci nekk turam ak santam, di rafetlu émission bi quoi. Man moom, je pense que ñëpp xam nañ ma, je me nomme Cheikh Mahfouz Aïdara Badji, di ma woowee Mahfouz Pro, ànd ak sama team Gange FC, ànd ak Sing Diouf ak Mamadou Touré.
Ok, kon am nañ foofu benn représentant bu nekk Gange FC. Fi mel ni ñu bàyyee ki nga xam ne moom mooy Moustapha nekk Ngaraaf, moom itamit mu présenté wu, wax ñu moom it gars yi mu àndal. Salaamaaleykum Moustapha.
Waaw, maaleykum salaam monsieur Sarr, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet, maa ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu ñi ma àndal ñëpp. Waaw, di nuyu Cheikh coach, di nuyu Abdallah sama coéquipier, di nuyu beneen coach muy Babou Sène. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di rafetlu émission bi. Waaw, je me nomme Moustapha Diop. Waaw, je suis joueur en si ay équipe bi nga xamante ni moo dem final, muy ASC Ngaraaf, ñu gën koo xam si Waga yi. Waaw, di ziar ñëpp nag. Ok, merci beaucoup.
Ok, merci gars yi. Fi mu ne nag, bala ñuy commencer loolu, avant ñuy commencer léegi, dafa am benn show boo xam ne moom moo fi amoon, ah, mu nekk diggante Moustapha ak Sing, parce que boobu ba léegi, bon, ku ci nekk daal dafa mel ni ñoom ku nekk wóolu na boppam, wóolu na boppam, wóolu boo xam ne. Mais avant ñuy ñëw ci loolu, ah, dinañ leen bàyyi ku ci nekk, ah, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw nii, ñu expliquer ñu, wax ñu li nga xam ne tournoi bi loolu lañ ci gis, lan lañ gis ci tournoi bi ak naka lañ sentiré tournoi bi bi mu commencé ba fi mu yem. Parce que bon, je ne vais pas dire que ni bii rek moo fi am, mais je pense que ne c'est une grande première. Bii moo nekk tournoi bi nga xam ne moo fi daweegum nii, tournoi boo xam ne regroupé na groupe de jeunes yi fi nekk Gandiaye ba pare, te liñ ko joué dafa yàgg, def ko match de poule, mu joué une trentaine de matchs, ah, te ba tey mu dese ñu war a football final. Mu nekk loo xam ne amoon na lu mu andi biir Gandiaye, taxoon na jeunes yëpp ñu ngi booloo, ah, taxoon na jeunes yëpp mu am communion, tax jeunes yëpp, ah, seen relation gën a nekk loo xam ne lu rafetaat la. Ma leen di laaj ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dund tournoi bi, ah, en commençant par kii nga xam ne mooy Modou Touré, mu expliquer ñu tuuti li nga xam ne moom lañ dund ci tournoi bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, si nuyu sa tur ak sa sant quoi.
Man moom, je me nomme Mamadou Touré. Waaw, tournoi bi moom nekkoon na loo xam ne maanaam yomb na, yombul. Waaw, parce que équipe yëpp ñoo si yemoon benn. Waaw, ku si gënoon taxaw sa morom rek ngay kii. Bon, ñoom ñëpp fu ñu egg si fii, ñëpp a ko dem ñaan, équipe yëpp a ko dem ñaan, mais Yàlla moom ñaari équipe la ñu tudd quoi. Peut-être moo nekkoon lu gën si ñun. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, xam nga, ñu joué ak jàmm ak salaam, ñu joué ko fair play. Waaw, que le meilleur gagne quoi. Waaw, tournoi bi moom métti woon na trop, neexoon na trop tamit. Waaw, mais ni la fa mënoon demee. Waaw, ñun Yàlla rek ñooy fekkee ko jàmm, dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, mu jug ñu joué ko si fair play. Xam nga, ñun ñëpp ñoo bokk Gandiaye bi quoi. Te tamit bu ñu gañee tamit, ñaari équipe yëpp ñu Gandiaye lañ dëkk, bu ñu gañee tamit du génn Gandiaye, fi la yem. Waaw, ñoo bokk benn lépp. Waaw, nice, lépp jàmm. Waaw, ma si kontaan trop. Waaw, jaayëf.
Bon, fi mu ne nii dañuy ñëw ñu laajte ki nga xam ne moom moo nekk coach ASC Ngaraaf, parce que moom itamit dafa nekk loo xam ne lu métti la woon. Ñoom ñaar lañ, muy Cheikh Ndiaye ak Babou, parce que nekk un jeune ba pare nekk ci groupe ñoo xam ne ce sont tes amis d'enfance, ah, ñu jël la, jox la yenn responsabilités yi, à savoir coaching benn équipe boo xam ne yéen ñëpp ay morom ngeen, nga mun ko gérer ak li nga xam ne tension yi nga xam ne moom mooy am, mu mun ko gérer ba toll fii. Ma koy laaj coach moom naka lañ dundee affaire boobu, ñoom ñaar ñi nga xam ne coach, ñoom ñaar ñoo nekk coach, ak bu ñu doon toog di def classement, naka la doon demee ci ñoom, parce que day métti nga nekk ak say morom, ah, war leen a diriger ba pare ñu jox la cër ba mot sëkk. Ma leen di laaj tuuti rek, ñoom naka lañ dundee loolu ak tournoi bi naka lañ ko dundee tamit, coach.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi lay nuyu ku nekk turam ak sant bi, nuyu mbokk internet yi. Man la Babou Sène, coach ASC Ngaraaf. Waaw Cheikh, question bi nga posé am na solo trop, parce que li nga wax rek, xam nga ay jeunes moom fu ñu nekk moom muy loolu, dina am ay tiraillement, mais tamit kontaan lañ ci def, parce que tournoi bi permettre nañu ñu gën a xamante seen biir, ku nekk xam sa morom li muy jaar. Li nga doon wax nag pour match yeeg yooyu moom yomboon na, parce que tey jii nii comme ñun ay morom la, ñooy toog chaque instant dinañ xam ni ñuy doxaleeg ñoom, te ñoom tamit ñu leen si remercier ci ñoom, ci joueurs yi, parce que tamit am nañ benn esprit boo xam ne tey jii nii buñ ñëwee wax leen rek dinañu nangu, dinañu déglu. Lu métti métti kii, décision bi si ñun lay mujjee. Ñu leen di remercier ci loolu, parce que mën nañu faa nekk tamit ne comme kii ñooy ànd chaque jour, nga wax ko dara mooy la noonu defuma loolu. Di ko remercier. Pour wàllu classement bi nag, waaw, yomboon na. Sama damay tooñ sama adjoint sax, chaque jour ñu xuloo instant classement moom, chaque jour dañuy xuloo, mais loolu la, loolu moo tax ñun ñaar ñu nekk fa pour sottante xalaat. Di ko remercier, di remercier ñi àndal yëpp, ñëpp ñuy tourner autour de l'ASC Ngaraaf, ñu ngi leen di remercier. Leen wax nag mooy loolu, final lan nag, te ñun dañuy jouer final pour gagner ko, incha Allah. Merci beaucoup.
Ok coach, merci. Léegi fi mu ne nii ñu jox Abdallah moom mu ñëw def benn intervention moom itamit, ñu xam. Bon, comme moom toll nañ benn instant boo xam ne moom tamit joueur de champ la, ah, te participer nañ ci kii bi, ñu xoo xam moom itamit, bon, engagement am ak moom football fi nga xam ne daal, bon, foofu la ko toll quoi. Ñu bàyyi ko moom it mu exprimer wu, ah, wax ñu ci tournoi bi tuuti, moom it li nga xam ne loolu la dund ci tournoi bi. Abdallah.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp, di nuyu tamit mbokku internet yi. Juste rek fi nga question bi nga posé laay ñëw quoi. Tournoi bi mun naa ne métti woon na dès le début ak match de poule et tout. Te équipe bii muy Gange FC nga xam ne ñoom lañ dajal final, bokkoon nañ match de poule, daje nañ, football nañ match bu métti, match bu neex boo xam ne Gandiaye yëpp ñëw nañ teewlu ko. Donc mun naa ne bu ñu demee ba yegg si fii tey, c'est parce que dañ ko mérité. Man mi ñun ASC Ngaraaf mérité nañ ko, ñoom Gange FC tamit mérité nañ ko. Te message bi may lancé moom, mun naa ne Gandiaye yëpp laa koy lancé. Dina nekk final boo xam ne final bu neex lay doon, final bu neex lay doon. Waaw, en commençant tamit juste di leen wax ne une finale, ça se joue pas, on la gagne. Dañ koy gagne finale bi, incha Allahu rabbi. Waaw, parce que ku si nekk tamit xam nga booy dem si xare da ngay ne booy dem, waaw, lii laa fay yóbbu, lii laay gañ. Léegi li nekk si ñun, ñun xam nañ ko bu baax, li nekk si ñun xam nañ ko bu baax. Dëgg la nag, dëgg la. Juste am na loo xam ne tamit dama koy gën a rappeler, mooy gars yi wax nañ ko léegi, mooy ñu ñoo bokk Gandiaye ñu ñëpp, ñu ñoo bokk Gandiaye ñu ñëpp. Donc fair play bi tamit da see am Desee am yoon quoi, au fait desee am yoon, parce que Gange FC, Ngaraaf, ñun ñooy fréquenté suñu biir, lépp benn la. Final bi tamit y aura tout, ay mag nañ seetaan si, ñëpp nañ seetaan si. Donc ñun xale yi ñu nekk si terrain bi ñoo war a joxe le bon exemple. Waaw, appel boobu tamit maa ngi koy lancé quoi, di leen promettre ne final bu neex lay doon, incha Allah rabi. Je vous remercie.
Ok, coach Cheikh, ñu bàyyi la yow tamit nga mun nga intervenir, wax ci tuuti yow tamit, comme bon yow ak Babou yéen a nekkoon ñi nga xam ne yéen ñaara doon job, ñu bàyyi la nga expliquer ci.
Salaamaaleykum gars yi, bëgg naa ñeen ñëpp, di bëgg mbokku internet yi. Waaw, di wax ni tamit monsieur Sarr, comme fi nga ñëwee, question bi nga posé rek, muy Mat Babou Sène sama adjoint, affaire doon loo xamante ne des fois tamit dina compliqué tuuti, mais suñu demee ba ci biir tamit lu yomb lay doon quoi, ndax mun naa ne maat moom am nañ benn complicité boo xamante ni au début dina xaw a métti, waaw, wax fii ñoo di moom wax fii ñoo di, mais à la fin benn décision lay doon quoi. Mu doon loo xamante ni mun naa ñu ñaar ñoo koy jëlandoor, te suñ ko indee tamit teg ko, ñëpp nañ ci d'accord. Waaw, di remercier tamit ci monsieur Matar Ndaw ci organisation bi, di ko wax ne tamit def na loo xamante ni yombut, muy dajale jeunesse plus de presque 6-7 mois, ñëpp ñu nekk ensemble di def di sangoo, ñu dajaloo terrain, ñaari équipe dajee ñu football, affaire yooyu noonu, mu doon loo xamante ni dana dundal Gandiaye, ndax toll nañ benn période boo xamante ni benn événement amul doon. Soo gisee nit teew daa nga koy gis de ba Yàlla xam moom mu indi mu organiser benn tournoi boo xamante ni ñëpp ñooy dajee, waaw, foog kafre, affaire yi neex, waaw, daa ma gën a xam daal. Kontaan nañ ci torop, di ko remercier bu baax a baax.
Bon, dañuy ñëw léegi ci Sing, bàyyi ko moom itamit, moom mi nga xam ne c'est un élément boo xam ne, bon, je vais dire que ni ci dispositif bu Gange FC bi, c'est un élément indispensable, parce que dafa bokk ci ñi nga xam ne, bon, il joue le rôle, te ni nga xam ne noonu lañ koy laajee, noonu lañ ko laajee, noonu lañ koy jouer. Léegi moom itamit ñu bàyyi ko mu expliquer, wax ñu moom itamit, bon, tournoi bi lan la ci dund ak li nga xam ne fa lañ jëm, naka la koy dundee.
Waaw gars yi, maa ngi ziar ñëpp, waaw, di nuyu ñëpp. Ah waaw, tournoi bi moom nekk na tournoi boo xam ne neex na, am na son, am na lépp, ndax gars yi soo gisee équipe yëpp ñu ngi si jouer mu nice, ñu def en fair play, di football, di gagner wala ma di perte, yooyu moom si la bokk. Waaw, en fait moom final moom loolu moom yaakaar naa ne méttiwul quoi, parce que Gange FC moom ku xam xam na fu xam na ne moom équipe bu baax la, parce que boo xoolee suñu max yëpp, ñun saa ñu football amul xale amul mag, ñëppay teew, incha Allah, ñëppay teew di xool suñu jeu, di xool supporters yi aussi ni ñuy comportement si biir affaire bi. Ñun nag moom Gange FC amul ragal amul bàyyi, ñun moom chaque jour comme d'hab rek victoire. Yaakaar naa tournoi bi mu commencé ba léegi, yaakaar naa ñun benn nii lañ am. Waaw, sama jumul, yaakaar naa benn nii lañ am, li c'est victoire la. En fait ñun moom ñun a jóg, ñun a liggéey nañu ba ñëw final, yaakaar naa ñun duñ ko ragal quoi, incha Allah dañ koy dóor comme d'hab rek. Waaw, Ngaraaf moom équipe bu baax la, mais dara ñun moom ragaluñ loolu quoi. Ok, merci.
Ok, fi mu ne nii nag, bon, avant, comme ni ma ko doon expliquer léegi, bon, dañ naan débat bi dafay ubbeeku. Waaw, parce que léegi avant kii di ñëw, ah, dafa am benn débat boo xam ne moom moo fi amoon, mais man nag, bon, j'ai pas voulu participer, ah, j'ai voulu laisser comme ça ba nga xam ne ñëw nañ sur le plateau, ñu door di ku ci nekk wax, parce que mu nekk lan diggante Gange FC ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa Ngaraaf. Ce sont deux équipes yoo xam ne, ah, deux équipes joueuses, ah, et deux équipes yoo xam ne boo xoolee seen effectif bi da lay leer ne ay joueurs ñoo ci ne, newut ay ñoo xam ne ñuy taxale lañ. Ah booy, ils sont prêts physiquement, ils sont prêts techniquement, mais dafa am lu fi am léegi biñ kiyee. Moustapha dafa wax Sing ne ko quel que soit alpha, ñun on va gagner le match. Sing ne ko man tamit ak lu mu munti demee damay gagner match bi. Man tamit mu leer la ne ce sont des jeunes yoo xam ne ils sont engagés, ce sont des jeunes yoo xam ne ils sont prêts. Ah, léegi ma bëggoon rek loolu ñu ubbi ko comme débat, ñoom itamit ñu wax ñu ku ci ne fan la teg loolu ba wax moromam ne ko dala dama lay gagner, parce que seen premier match, match nul la woon. Ah, Léegi bala may ñëw ci Moustapha Sing lay delluwaat rek, ma laaj ko moom instant bi, bon, naka la demee moom ba mu wax ne moom fi mu ne nii daal moom match bi, quel que soit alpha, moom day am ndam. Sing, expliquer ñu tuuti ci loolu.
Waaw Cheikh.
Dégg nga Moustapha mu ne da ngay sóob quoi.
Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw, ok, nangu naa man damay sóob. Waaw, final bi ñun fu ñu ko teg moom, xam nga rek mooy loolu. Ñun dañoo tam ñëw gagné. Ñun Gange FC, ñun duñ bàyyi, mënuñ football, ragaluñ dara aussi si biir terrain. Man loolu laa gëm, parce que man yaakaar ma benn équipe war nañoo mën a ñëw en wàññi fii wala dañuy def lu ko neex moom. Ñun parce que ñun dañuy jouer, dañuy entraîner. Yow daal maanaam daal si biir terrain bi loo ñu ànd rek mën nañ ko, loo ñu andi si terrain bi rek dañ koy ñeme, ragaluñ ci dara. Waaw, Tafa moom day wax rek, xëy na xelam foofu la toll mu wax. Moom am na si droit wax dafay gagné, man am naa droit wax dafay gagné, mais affaire bi nekkul wax waa lépp fee la quoi, terrain ba incha Allah nañ ko jëfe, nañ ko wane te ngir Yàlla ku wax rek na nga jëfe li nga wax. Man loolu laa gëm, ok.
Waaw, léegi Moustapha, yaa ngi dégg li nga xam ne moom la Sing wax. Léegi ma bàyyi la yow réplique bi.
Day sóob.
Nga expliquer ak moom.
Day sóob, kii day sóob. Dañuy wax ni nekkul ñi dañ leen di gagné par force, par A ou B dañ leen di gagné. Ñoo leen dàq fubal, ñoo leen gën a xam fu ñu koy teg. Nee na ñoom ñooy pro yi. Keroog jour dina leer, jour yi dina leer naññ. Ñun ay wagale, ñun duñ bàyyi, dañuy jàpp mu dëgër këcc te force dañ leen di gagné. Wax naa ko, bu yaroo ñu door ko un, bu yara di ko nag xoolal deux, trois, quatre ba cinq ba 10 sax mën na nekk. Sans caaxaan, ñun ay wagale duñ bàyyi. Fubal day métti, jour yi day métti de. Affaire bi du yomb de, affaire de góor la de, powum góor la.
Non mais Moustapha, affaire bi du yomb nag.
Waaw, te ñun Ngaraaf lañ dëkk. Mook mën ta yomb.
Parce que ah du
Powum góor la. Man ñu dàq dajj si dëkk bi laa yor, man ñu dàq dajj yoo xamante ni duñ bàyyi. Waaw, du yomb de, comme du yomb de, affaire de góor la. Waaw, maa ngi remercier, merci beaucoup.
Léegi ma ñëw ci Cheikh. Bon Cheikh, yaa ngi dégg gars yi li ñuy wax, ku ci nekk mu ngi kii quoi, mu ngi wax parce que nii la final la, dafa am loo xam ne moom moo ci war a am. Ku ci nekk li ñuy wax rek, dañuy ñëw comme ni gars yi def, sport la, dañuy ñëw ñu dëggal suñ bopp. Ku ci nekk li nga xam ne moom nga yor nga joxe ko, parce que équipe newul 11 joueurs kese, y a des remplaçants. Ku ci nekk ñëw joxe li nga yor, bu jeexee boo sonnee nga génn, keneen ñëw. Yow léegi gars yi, débat boobu yow lan nga ciy wax yow?
Bon, man de ci mooy loolu noonu Tafa. Bon, dama jàpp ni mooy loolu noonu fii nii, booy ràccale da ngay ràccale jëmale sa kanam rek. Te dama jàpp ni final boo gisee tamit du doon final bu ndaw, final boo xam ni day am ambiance te bal bi tamit dina daw. Ñaar équipe yëpp mooy loolu, mën naa ne benn joueur bu ndaw nekku ci, ñëpp ay joueurs yu mag ñoo fa nekk. Kon ça prouve que ni final bi jour ba mooy loolu noonu di nga gis football. Te man dama jàpp ni jarul yenn yi quoi, ay dinañ leen dóor wala duñ leen dóor, fii xamante nañ suñ biir, billaahi wax jaa fi nekk rek. Mais tey jii ku tëdd yow xam nga ni carrément ni kii nii mooy loolu noonu, sama morom moo ma mën. Te dama jàpp ni man sama boy dañ entraîné, kon tey jii su ma neexee toog fii ni carrément ni final bi man dama koy gagné. Affaire bi du loolu de, bu entraîné rek Yàlla fay la. Mais ay toog fii nii mooy loolu noonu, takk rajo yi dañuy dóor comme ni ko Tafa di waxee, man gëwma loolu de. Billaahi boo jàppee ni day yomb tamit yaa ngi nax sa bopp de. Jour ba moom mooy loolu noonu, di nga gis loo jaaxal. Ndax sama boy moom wóolu naa leen, entraîné nañ tamit, te lu ñuy entraîné tamit newul rien que ni pour ci terrain bi la. Moom gis na ko ci match amical ak yëpp, mooy loolu noonu, dañuy prouver, dañuy wane seen talent, wane lu ñu am. Ah waaw, baax na kon, amul problème.
De ñëwuñ de.
Waa léegi fi mu ne nii, bon, en parlant de ça, bi ñuy commencé, avant ñuy commencé, dafa am ñoo xam ne newuñ fi woon, mais ñu ngi door di yegg si, mu nekk Séni Neymar, Adama Sène ak coach Sidi. Ñoom itamit ñu door di yegg si, ñu leen di wax naan leen soyez les bienvenus. Comme niñ ko waxee léegi rek, bon, tournoi bi la bi nga xamee liñ commencé boobu ba léegi, li fi gars yi jot a def, ñëw nañ ba toll fii di préparer une finale. Léegi fi mel ni finale boobu ci loolu la ñuy nekk discuter, parce que ça sera une chose boo xam ne ça ne sera pas une chose facile. Waaw, boo gisee waa Gange FC, mu leer la ne ce sont des jeunes yoo xam ne ils se sont bien préparés, physiquement, techniquement et psychologiquement, ils sont prêts. De même que l'ASC Ngaraaf, ñoom itamit c'est pareil. Mu nekk ñaari équipes yoo xam ne ce sont deux équipes qui sont composées de jeunes et de jeunes, bon, qui sont talentueux, qui sont techniques. Mu nekk tey lii moom moo leen fi boole. Léegi ma leen di bàyyi rek tuuti, Abdallah, nga participer tuuti tamit yow tamit en tant que joueur ci li nga xam moom la gars yi di wax, parce que ñu ngi naan kii Tafa nee na day gagné.
Force.
Waaw, Cheikh nee na ko affaire bi du wax. Dafa am foo xam ne fu mu lañ koy wanee. Yow fu mu ne nii ma bàyyi la yow tamit nga wax, ñu xool affaire bi lu muy doon.
Waaw gars yi, maa leen di bëgg waat. Waaw, juste rek Taf moom Lu mu wax, mun naa ni da koo teg fu leer quoi. Cheikh tamit, lu mu wax tamit mun na koo teg fu leer. Mais booy xool Gange FC ak Ngaraaf, booy xool lépp benn la quoi en fait, parce que ba ñuy xale ba léegi ñu ñooy football. Donc mun naa ne xamante nañ suñu biir, ku nekk xam nga sa morom lu mu mën ak lu mu mënul. Sànq wax naa leen ko samay premier mot, wax naa leen ko, nee naa leen final bi du nekk final bu yomb, du nekk final bu yomb, final bu métti lay doon, parce que ku nekk xamante nañ. Te bu nekkee physiquement, psychologiquement, mentalement, ñun ASC Ngaraaf, xaw ma Gange FC de, mais physiquement, psychologiquement, mentalement, ñun pare nañ. Te su jour ba, incha Allahu rabi, lu mu laaj ñun dinañ ko joxe. Bu nekkee football mi ngi fi, lépp mi ngi fi. Ñoom tamit du ma leen sous-estimer quoi, parce que adversaire la. Te seen parcours si tournoi bi wane na ne ñii nii adversaire boo xam ne adversaire bu am taille la. Donc ñun duñ leen sous-estimer, mais juste rek di leen wax ne ça sera une finale boo xam ne nii, waaw, mun naa ni di ngeen toog lu yàgg loo xam ne doo leen ko gis Gandiaye, incha Allahu rabi.
Waaw, ñu bàyyi en deux mots ñi nga xam ne, en deux mots ñi nga xam ne ñooy door di ñëw. Mu nekk Neymar mi nekk ci kaw Séni, moom itamit mu participer, mu wax tuuti, parce que Séni moom double casquette lay demee. Séni, c'est un élément de la team, mais aussi c'est un élément de l'ASC Ngaraaf. Li lay won ne rek, ce sont deux équipes yoo xam ne elles sont une, parce que boo xoolee loolu, Séni élément team bi la, mais aussi ci tournoi bi mu ngi football ASC Ngaraaf. Mu lay won ne rek affaire bi ñun ñëpp benn lañ. Ah, moom mi nga xam ne nag moom moo am chance bi def loolu ci kii bi, mu wax ñu tuuti ci li nga xam ne moom affaire boobu naka la koy dundee quoi. Nekk tey bu nekkee ne jotaay fu mu nekk rek mun na toog foofu, bu nekkee ci team bi mun na toog ak ñoom, bu nekkee tamit ASC Ngaraaf mun na toog ak ñoom. Ma koy laaj moom naka lay dundee loolu ak préparation tournoi bi, finale bi.
Salaamaaleykum gars yi, maa leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Mais tournoi bi tournoi bu nice la. Man maa ngi ci sant Matar Ndaw bu baax, parce que def nañu affaire boo xamante ne nii gis nañ suñ bopp quoi en fait. Mais damay ñëw si gars yi lu ñu wax sànq, li ma jot a fekkee rek. Dégg naa max naan ay affaire bi du yomb, gëm naa ay boppam, entraîné nañ, affaire yooyu du genre. Mais dama lay wax ne Neymar a nekk ci terrain bi de. Daje woon nañ match de poule, match bi métti trop, ma defaral leen. Yàlla def ñu am benn occasion noonu, arbitre sàccal leen sax laay wax, ngeen am penalty yi, ñu dem 1-1. Mais dama leen wax rek, final bii du yomb. Damay ñëw jaaraat fi ma jaaroon, dugalaat bal bi. Man moo xam ngeen ma, trois match trois bii. Sama grand nag mu ngi nii, ñun ñooy xëccoo meilleur buteur bi. Te Yàlla xam na ne jour final ba, lu mu dugal benn, mu dugal ko ñaar. Ñun ñoo bokk équipe nag, man ak moom, mais ñun ñooy xëccoo meilleur buteur bi quoi. En fait, team bi man fa laa nekk, fa laa bokk, mais football lu ma fa quoi. Dafay wane rek ñun ñëpp benn la, ñun ñëpp ñun ñoo bokk Gandiaye. Te Gandiaye xam nga lu ndaw la. Des fois dañuy toog ñun ñëpp fréquenté, mais terrain moo ñuy boole, bu jeexee jeex na. Waaw, maa leen di remercier waat, di xaaraat autre chose quoi.
Ok, léegi fi mu ne nii, bon, ci kaw ne ñu ngi am coach Sidi ak Adama Sène, ñoom itamit ñi nga xam ne ce sont des éléments de l'ASC Ngaraaf. Ah, di leen wax rek ne leen affaire bi, bon, gars yi loolu la, ku ci nekk rek en une minute nga participer, wax ñu affaire bi ni ñu ko dundee, parce que Matar li mu def moom c'est une grande chose. Ah, affaire boo xam ne affaire bu rëy la quoi. Ngeen wax ñu ci tuuti rek seen impression. Acca, coach Sidi.
Waaw, avant tout maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant franchement parler ci émission bi nii nga xamante ne lu nice la par rapport ak final bi. Waaw, man moom li may wax rek, Gange FC moom franchement parler dama leen yàgg a suivre, et te boo leen xoolee nga xam ne ñii ce sont des jeunes yoo xam ne daal ils sont très passionnés ci li ñuy def. Franchement moo tax man dama leen bëgg en fait, même bu ma farul seen côté tamit, mais dama bëgg li ñuy def parce que ñoom dañ gëm li ñuy def. Mais xam nga boo ñëwee ba Ngaraaf moom, man damay définir ne football Gandiaye daal Ngaraaf la d'habitude, point, loolu laay wax. Ma xam ne nag final bi franchement parler tamit dina nekk final bu neex, parce que boo xoolee ñaari parcours équipe yi tamit def nañ lu rafet daal ci tournoi bi franchement parler, te gëm naa ne tamit dina am final bu neex a neex, macha Allah.
Waaw, di wax rek balaa maa commencé, damay nuyu ñëpp, nuyu ñu may fekk affaire yooyu. Waaw, di remercier Matar Ndaw tamit, di wax ne li mu def nii initiative bu rafet la. Dégg naa tamit gars yi liñ fi jot a wax affaire yooyu, di leen wax ne rek ne leen affaire bi moom final la, que le meilleur gagne, ñun ñëpp ñoo far. Mais tamit di leen jox benn message, di leen wax ne gars yi day métti de, métti dina ko def, mais barke yoon dañ leen di gagné de.
Day métti rek, mun na métti nag ba ku nekk foog ne yaa ma gën a xam, mais mu jom mbam tan bëre bukkeeg mbaam. Dañ leen di gañe de, incha Allahu rabbi, dañ leen di gañe de. Loolu moom bàyyi leen ko xel. Gañe moom dañ leen ko def ci plan yëpp nag, fu ngeen ko bàyyi, fu ngeen ko teg tamit, dañ leen di gañe. Loolu moom bàyyi leen ci xel. Di wax tamit ne duñ sous-estimer kenn. Gars yi moom ku leen gis xam ne physiquement dañoo pare, pare nañ, mun nañu fubal te bal bi day daw. Moo tax ma ne leen day métti keroog, mais dañ leen di gañe de. Loolu laa am lu ma ci wax. Maa ngi leen remercier yéen ñëpp nag, franchement parler.
Ok gars yi, bon, instant bi man, bon, leen rek laa am lu may wax, parce que man mii tamit boo seetloo ñaari équipe yëpp sumay booy ñoo ci ne. Ce sont des jeunes yoo xam ne bon, man ak ñoom ñooy bokk di yeewu suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñooy bokk même fréquentation yi, ñun ñoo ko bokk. Moo tax instant bi, bon, je vais dire que je fais partie de l'ASC, je suis un élément de l'ASC Ngaraaf, mais aussi team bi tamit sama équipe la, parce que ñi fay football ñëpp sumay booy lañ. Ñoom ñoo ne respect bi nga xam ne moom moo am suma diggante man ak ñoom, moom moo am. Ah, cër bi nga xam ne jox nañ ma ko, musuñ ko dindi. Ah, leen tamit di lancer Matar Ndaw un appel, di ko wax tamit ne ko gars yi instant bi am na leen loo xam ne soxla nañ ko fi nga xam ne noonu foofu la nekk, parce que la jeunesse a besoin de ça. Ah, la jeunesse a besoin du sport. Du ma ne ku leen ci jàppale kese kese rek, ah, mais ci li nga xam ne sport ak leneen ak leneen luñ ci mun a jàpp pour jeunes yi, nañ ko jàpp. Tournoi bi mu nekk loo xam ne dafay nekk une chose qui va continuer, ñu def ko mu amaat une deuxième édition, ah, ak yeneen ak yeneen. Li nga xam ne moom moo ci am ren, ah, leneen ñëwaat sut ko. Ah, li nga xam ne moom lay prévoir, Yàlla def bu déwénee lim ci yaakaar, ah, mu nekk loo xam ne lu koy njortam lay doon. Et di remercier tamit ñi nga xam ne ñooy élément team bi, di remercier ñi nga xam ne ñooy élément Ngaraaf, te di leen wax nag ne leen une chose sûre, ah, le jour du match on doit se comporter comme de vrais sportifs, comme de vrais sportifs. Ni nga xam ne noonu lañ ko defee fii tey, le jour du match noonu laa bëgg mu demee noonu, parce que ça ne sera pas une chose boo xam ne dañuy ñëw, bon, Cheikh ñëw dugg ci biir terrain bi di raay Tafa Diop mbaa affaire yooyu. Non, non, c'est un match, c'est un sport de contact, le football. Dañuy dem ba mu jeex. Bu jeexee nag jeex na. Ku ci nekk tu as des couleurs à défendre, te moom nga war a défendre. Ñu xamee ko noonu. Man nag li ma leen wax léegi rek, li may wax moo nekk que le meilleur gagne. Mais leen rek moom moo intéressé, comme li nga xam ne moom la waa ji wax, man ak moom, ah, on est de la même équipe, de la même équipe, ñuy xëccoo ma ak moom meilleur buteur. Man maa ko jiitoo benn bii nag, te may ñaan bu boobaa bu bii di am, Yàlla na nekk ne man maa koy dugal.
Yóbbu naa la sama meilleur bu yàgg.
Ok, di remercier Cheikh, di remercier Modou, remercier Sing tamit. Vraiment ay kaddu yoo xam ne kaddu yu rafet la, wane ne vous êtes de vrais responsables. Ah, di ñaan Yàlla li nga xam ne moom la ñuy jëm, Yàlla yóbbu ñu ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci ab alhamdulilahi rabil alamin. Di remercier tamit équipe technique bi, Ousmane ak Babacar, di leen wax ne vraiment gars yi, Gandiaye est fier de vous. Waaw, Matar Ndaw tamit di ko wax rek ne ko gars yi instant bi on a besoin de ça. Ah, te tamit ñu ngi xaar une deuxième édition mu nekk boo xam ne moom mooy dàq bi. Di nuyu tamit ki nga xam ne mooy Naz ak El Hadj Fall ak ki nga xam ne le grand organisateur mu nekk Diego. Kooku waru ñoo wax muku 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 fàtte ko. Waaw, parce que bon, c'est l'initiateur du tournoi quoi, moom moo ci nekk ba mu toll fii. Di wax Ousmane nag ne ko bu boobaa jour ba le jour ji, Ousmane, bëgguñ dara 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 rëcc Gandiaye, waa Gandiaye à travers Gandiaye Info, bëgg nañ lépp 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 ñëw. Waaw, mu ne nag Ngaraaf invité nañ le regroupement, yow ak Matar ak El Hadj Fall, te je sais, je pense que ne ça sera pareil pour waa Gange FC. Ñoom itamit nañ leen invité pour ngeen ñëw foofu. Di wax gars yëpp ne leen kontaan nañ, di joxante rendez-vous, ah, le jeudi avant ñuy dem samedi final bi. Le jeudi tamit buñ ko munee nañ defaat benn émission, ah, boobu xam ne gars yëpp nañ fi nekk, affaire yi gën a xumb, xam ne il y aura du show. Waaw, Tafa nag li nga wax ak Sing li mu wax, ñu ngi leen di xaar terrain.
Ak man li ma wax.
Ak waaw, mu ngoog seeni Neymar li mu wax.
Damay dugalaat te lay wax.
Waa ji daf may défier quoi, mais on verra. Aca gars yi, merci et à jeudi inchallah.